Bi leen rédaction bu télévision Futurs Médias di leen dégtal bis bu ne. Saa su jeexee, ñun team équipe heure bu baax bi ñëw installé wu, gën leen fësal li gën a xew ci biir internet bi ak li xew ci biir internet bi. Miin ngeen heure bi, miin ngeen waxtu wi. Waaw, muy maire yeeg paa yi, di leen souhaiter bon début de semaine, mu nekk semaine bu neex. Tey la lundi 9 août 2021. Yàlla nañu Yàlla may ñu yeggale semaine bi ci jàmm, alhamdulilah. Ñun nag lundi ba jeudi ñi ngi fi gën leen fësal ci xibaar yeeg li gën a fës ci internet bi, mais surtout di leen jàngal astuce yu am solo yoo xam ne di leen jariñ, ndaxte fi mu ne nii fi internet toll, ñëpp maîtriser wuñu jumtukaay yi. Parfois dafay yees, parfois yëf yi day bari ba yenn information yi day leen rëcc. Waaye heureusement am ngeen émission li xew ci biir internet bi ak télévision Futurs Médias mi leen koy dégtal bés bu ne. Gis nga ko, information en temps réel mi ngi www.igfm.sn, site d'information bu groupe Futurs Médias. Di leen jaajëfal. Tey nag, tey la lundi, wax naa ko sànq, 9 août. Ñu ñëw ci Covid bi rek. Saa su ne moom la ñuy démarrer ak gis nga ko noonu, comme ci site d'information bu groupe Futurs Médias li ñu ci xëyee ak bilan du jour bi. Tey ñu lim nañu lu tolloog 13 décès. Xaw na wàññeeku tuuti par rapport ak yeneen bis yi nga xam ne dund nañ ko fii ci semaine bi ñu génn. Covid bi nag mi ngi noonu, mi ngi gën di def ay ravages. Ñuy gën a ñaax nit ñi ñu gën a takk masque yi, respecter mesures barrières yi, dafa am solo. Messi moom dinañ ci ñëw ci kanam léegi, ndaxte fi mu ne nii mooy buzz moom Messi mi nga xam ne transfert am ñoo ngi ko annoncé fële ca Paris Saint-Germain. Dinañ ci ñëw léegi, ndaxte actuellement nii internet bi mënoo ko ubbi te doo ko gis. Moom photom partout dans le monde mi ngi wër àddina, ndaxte ñu ngi koy xaar fële ca Paris Saint-Germain. Dinañ ci ñëw léegi. Waaye bu ñu desee ci Covid bi ba tey, am na benn vidéo bu am solo boo xam ne benn professionnel santé moo ko partagé, mais gis naa ni ci internet bi, TikTok bi, Facebook bi, YouTube bi, Twitter, ñëpp a ngi koy partagé. Mu nekk lu am solo. Ñu nit ñu gis ni lii dina soxal ñenn ñi, soxal leen yéen téléspectateurs yi, surtout ci heure bu baax bi. Dañ ciy gën a ñël daal di koy partagé ndoo ak yéen, ndaxte lii dina am solo, surtout ci période yi nga xamante ni Covid bi dafa doy waar.
Duñu ne asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gannaaw ba Yàlla def na am na ñoo xam ni jotuñoo vacciné te dañuy mujj am feebar bi, dañ bëgg a waxtaan rek ci quelques mesures yoo xam ne nit ñi mën nañ ko def pour dimbali ko ci feebar bi bu leen xasee ba dal, surtout les formes pulmonaires yi nga xam ne c'est pas tellement grave wala mënoo dem hôpital, amoo lalu hôpital, yaa nga sa kër. Parce que dëgg la, duñu ne kenn fajal sa bopp sa kër. L'idéal, ce serait que ku ci nekk boo feebaree nga daw hôpital ñu téye la fa. Mais la réalité en est que hôpitaux yu bare instant bi amatuñu ay lits disponible. Donc soo amee sa malade mu feebar, y a quelques techniques yoo xam ne mën nga ko def pour dimbali ko mu noyyi, bañ ko bàyyi mu tëdd benn place rek banku, ndax feebar bi banku la bëgg, tëdd la bëgg, ñàkk yëngatu la bëgg, ñàkk noyyi la bëgg. Ba noonu la maladie di jaare noonu maara dem si. Li may suggérer mooy ku ci am malade, teel ko yóbbu hôpital. Bu ñu amul place, teel ko utal foo xam ne daañ ko mën a toppatoo, mais pour ko bàyyi mu tëdd. Par exemple, à la maison mën nga def ay quelques techniques yoo xam ne dalay permettre yow nga mën a noyyi bu baax. Mooy yëkkati sa loxo. Boo defee nii sa loxo ci kaw, nga wéeru ci chaise wala wéeru ci dara, day tax day ubbi sa poumon yi, nga mën a noyyi bu baax. Yëkkati beneen loxo bi, def nii, di noyyi, noyyi bu baax. Loolu day permettre poumon yi di ubbeeku, air bi di dugg carrément. Li ci des mooy am na ci ñoo xam ne dañuy dem ba fatt parce que poumon yi, sécrétion yi mooy bloqué seen respiration. Da nga leen di dëpp, jàpp sa loxo, def ko nii comme kap kap nii, di ko def nii ci gannaaw gi, di ko def nii ci gannaaw gi, di ko fëgg ci gannaaw gi ndànk. Bu ko defee day mobiliser sécrétion yi, ñu mën a génn. Leneen lu ci nekk mooy fii ci urgence yi, ci soins intensifs yi, remarqué nañ ne à partir de 21 heures ñu ci bare ñu am maladie pulmonaire yi dañuy am problème oxygénation ci seen poumon yi, ci base yi. Lu ci bare dañ leen di dëpp. Bu ko defee poumon yooyu féetee kaw, ngelaw di ci mën a dëkk dugg. Ku nekk sa kër mënoo noyyi, amoo oxygène, dëppul te féetale sa bopp benn côté, nga mën a am air bu baax di noyyi, te nañ lay fëggal sa gannaaw ngay mën a noyyi. Moytu leen tëraay bu bare bi, tëraay bi baaxu si, ñàkk yëngatu bi baaxu si. Dëgg la, day metti, nga war a naan paracétamol, naan ndox mu bare, Jóg yëngal sa yaram, forcé forcé sa bopp daña toog, parce que toogaay beeg turaay bi moom la feebar bi bañ. Ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan ñëpp Yàlla may leen jàmm ak salaam, Yàlla musal ñëpp ci feebar bi, génn ñu ci ak jàmm. Jërëjëf.
Professionnel de la santé, waxam ji am na solo, moo tax ñu gis ni di leen jëriñ, ndaxte ñëpp a ngi koy partagé ci réseaux sociaux yi. Ñu gis ni am na solo, ñu nit ñëw daal di koy partagé comme ni mu ni solo émission bi demee, li xew ci biir internet bi. Lii dina amal solo ñëpp, ñuy gën di yëngatu. Waaye tamit conseil yi mu joxe am na solo, di ko jaajëfal moom soxna si. Gis nga léegi fi jamono toll, da ngay toog sa oto wala def ni def benn vidéo, partagé ko, ñëpp daal di gis ni njariñ bi. Waaye mu nekk vidéo boo xam ne dafay sa sukk ci mën a sukkandiku ci dëgg ak xam-xam. Am na solo, moo tax it ñu leen di gën di ñaax ñuy gën di vacciné wu aussi, dem di vaccin wu. Image bi nag wër na àddina, gis naa ni internet yëpp a ngi koy partagé. Waaye kii moom xam naa ni fit ak gën a dëggal boppam fi jamono toll nii weesuwul lii. Moom nee na vacciné wul, waaye boo vacciné wul doo yem ci loolu rek, mais jarul def mayo ba ca def ci wa fësal ne vacciné wul. Mais ñun nag gënuñu feral wéral loolu. Li ñu gën a soxal fi mu ne nii mooy ñu dem di vacciné wu, ndaxte borom xam-xam yi wax nañu ñiy vacciné wu, yëf yi dina xaw a wàññeeku ba baax a baax. Te ensemble ñun ñëpp bu ñu demee vacciné wu ji, mën nañu xeexandoo ensemble Covid bi mu jóge fi. Gis nga ko keroog, borom xam-xam yeeg spécialistes yi fësal nañ ne am nañu lu tolloog limu lu tolloog million ngi doomu aadama yoo xam ne fii ci Sénégal dem nañu def seen ay vaccin. Loolu am na solo, waaye lii image du jour la. Ñu tamit ci émission bi baaxoo nañu saa su ne di partager yenn photo yoo xamante ne dañuy reetaan, waaye surtout mu nekk loo xam ne ñu relax la, fun la. Conseil wu ñu leen ngeen bañ a dem vacciné wu ji, au contraire dem leen ngeen vacciné wu ji moo am solo, ndaxte kii day tooñ ak scooteram, ku am fit la. Xam naa bu dajeeg gars yi ci mbedd bi nañ ne ko lu tax doo dem vacciné wu ji, demal vacciné wu ji, am na solo. Vidéo bi tamit def na buzz fi mu ne nii diggante ci suba ak léegi. Moom Patrick Evra bi nga xamante ni joueur bu mag la, jaar ci équipe bu France, coupe, trophée yu bari yu ne mu jël ko. Duñ fi nekk di wax kii mais vidéo bii nga xam ni tey ci musique Youssou Ndour bi la xëyee, partagé na ko, monde entier bi yëpp ñu ngi koy partagé, moom ci joie de vivre am, moom Patrice Evra, mais surtout ci ni mu relaxé, ambiance bi nga xam ni am na ko ci diggante Sénégal ak réewam googu nga xam ne moo ko adopté di France. Acca, Patrice Evra.
Happy Monday à tous mes frangins sénégalais. Voilà, un pour les plus grands hommes.
Am na benn internet bu ne yeewaale ay milliards dafa neex, moo tax yii ngay def di naxee nii ngay naxee doomam, teg son Youssou Ndour di fecc feccam. Waaw, doomam tëdd noonu mu koy nax moom Evra. Bari ay milliards dafa neex de, bu la leeree ni sa compte dafa fees dell ak ay milliards, bu la neexee relax, amul amoo stress. Internet yaa ngi koy demandé waat de Pierre Da Silva, il faut nga wanaat vidéo Patrice Evra bi nga xamante ni actuellement mi ngi def buzz ci diggante suba ak léegi. Compte Twitter officiel am la ko daal di posté, tagge ci Youssou Ndour officiel pont. Xam naa ne tey moom compte Youssou Ndour dina exploser, ndaxte gars yëpp ña ngi cay commentaire. Pierre, tegalaat ko téléspectateurs yi, ñu xoolaat vidéo bi ak ambiance bi nga xam ne mi ngi koy def ci këram, moom Patrice Evra mi nga xamante ni kenn dootu leen ko présenté. Acca.
Happy Monday à tous mes frangins sénégalais. Voilà, un pour les plus grands hommes. I love this game.
Internet bi nee na Youssou dof loo na ku ne effectivement, ndax ki Evra mii ci la bokk ci xeet gi ñi nga xamante ne fi mu ne nii son Youssou Ndour yi da leen ni voilà yéegloo. Joie de vivre dafa baax, surtout période yi nga xam ne gars yi dañu stressé, voilà, dañu nekk ci période yu xaw a metti, Covid bi fii, situation yi compliqué, mais nii baax na ci nga relax en famille. Gis nga ko noonu, doomam lay nax noonu ak ni mu koy naxee, teg son di bëggee. Image baa ngi def tour du monde fi mu ne nii ak grâce à internet. Internet moo tax fi mu ne nii boo defee vidéo partagé rek, monde entier bi yëpp daal di ciy jot. Waaye tamit internet tax na ba transfert u Lionel Messi mi wër na àddina. Li ñu gis ci tendance yi ci internet bi bariwul lu ñu koy gis. Ci diggante bi ñu annoncé transfert am bi rek, moom Lionel Messi star la, duñ fi jaaraat ci parcours am ci diggante bi nga xamante ni dund na ko fële ci FC Barcelone. Gis nga ko noonu, ay millions ngi doomu aadama lépp bu ñu turam fi mu ne nii bokk na ci tur yi gën a fës ci internet bi ci week-end bi ñu génn. Diggante annonce, depuis bi ñu defee annonce bi ne dafay dem fële ca Paris Saint-Germain. D'ailleurs ñu ngi koy xaar foofu ci suba si. Ñu dégtal leen vidéo bi nga xamante ni aussi, voilà, c'est émouvant, ñëpp a ngi ko doon partagé ci week-end bi. Acca. Voilà, lii nga xaar fële ca Paris la, ndaxte annoncé nañ ne dina yegg si rek bu yàggul dara, bu yàggul dara, fii ak ay quelques heures mu yegg si fële ca Paris Saint-Germain. Ñëpp a ngi koy xaar, mu nar a def visite médicale am, daal di fay signer ab contrat boo xam dina ko xaatim ci 2 at ak lu topp. Lionel Messi nag moom gis nga ko nii, ñëpp ñenn ñi sax d'ailleurs dañoo fanaan, waaw, ndax fas yéene koo xaar fële ci aéroport bi, fas yéene ko gunge, ndaxte transfert bu historique la, nekk na lu doy waar loo xamante ni am na ay vidéo yu neex. Ñii dañ ko def pour tooñ, nee nañ vidéo kii di Lionel Messi bu yegsee pare nii la nar a mel. Ñu dégtal leen vidéo bi.
صور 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 المثنى ويفتح الباب.
No, no puede haber llegado este día.
Leen defal benn résumé bu ndaw ci vidéo yi nga xam ne moom la ñuy gën a partagé ci week-end bi ci transfert Lionel Messi bi diggante Barcelone ak fële ca Paris Saint-Germain. Gis nga ko, image yaa ngi nii, gars yi teel nañu waajal def numéro 10 bi, donte numéro 10 bi wax am na ci diggante moom ak Neymar, nee na ko da ko koy jox moom. Ñu ne ci information yi ñu jot a am, moom nanguwul loolu, 19 bi la joxe gum xalaatam ak 22 bi. Waaye waa Paris Saint-Germain ci boppam dañoo bëgg moom Lionel Messi mu sol numéro 10. Dinañ ci ñëwaat ak ci yeneen i xibaar, mais surtout image yi nga xam ne aussi ñu ngi koy partagé, ñëpp a ngi koy taggee Lionel Messi. Xam naa ni supporter Marseille yii du leen neex fi ne nii, démb ak tey moom ñu ngi ciy tooñee nu ne xaw a tiitaale, mais voilà, ren championnat France bi dina nekk championnat bu côté quoi yi yéeg, surtout côté image. Gis nga ko, image bi tamit def na tour du monde, ñëpp jooy ndax Lionel Messi ay fansam, mais surtout image bi yi nga xam ne moom photographie ki ko doon filmer ci boppam da doon jooyaale, ndaxte yëf yi dafa tristoon ci ay at yu bari, plus de 20 ans nga passé ko ci benn club, jékki-jékki du jour au lendemain nga war fas yéene faa jógee, du yomb ci li nga leen defal ci histoire, ci ay trophée, ci yeneen ak yeneen. Nekk na lu yéeme. Ñu dégtal leen image bi nga xamante ni vraiment ñoom ñëpp a ko coéquipier mi, ñoom ñëpp a ko doon ovationné, mu nekk image bu triste. Acca, mi ngi noonu, daw na yaram comme ni ko. Même bu émission bi jeexee ngeen continuer commentaire, ndax dañ fi bàyyi ay questions yu am solo. Ku nekk sa kër ak sa téléphone portable mën nga ñu jox la ci loo yi ngi nii. Tey moom mën naa choisir kenn, gis nga ko, skit selfie yi jox la ci yii ak ay t-shirt, gel yi, lii ma def benn lot jox ko benn internaute vite fait. Tey maa ngi ñëw léegi lire kenn turam, suba mu ñëw. Waaw, internet moo ni toll. Yeneen annonceurs yi am nañ possibilité, ah jili xajal na leen.
Am ngeen possibilité su leen neexee ngeen ñëw bokk ci affaire yi, ndaxte heure bii kat heure bu baax bi gars yi dañuy suivre bu baax te voilà, yëf yi day gën a yokk quoi. Am ngeen possibilité boobu aussi, su leen neexee ngeen ñëw jege suñu service commercial bi, gën a jàllale seen ay produits yoo xamante ni aussi ça link ak digital, réseaux sociaux, internet ak téléphone portable, ndaxte lépp fi mu ne nii ña nga ca. Jili CSB ma nga nekk rond point cité Kër Góor gi, mi ngi noonu, moom mooy sponsorisé rubrique bi ñu duppee question yi, ndaxte yu ci ëpp ci liñ fi maye comme ay cadeau, Jili moo leen koy jox. Mi ngi nii, li ma fi wax léegi, ay Samsung, boutique am baa nga nekk rond point cité Kër Góor gi, mooy boutique bu authentique la, boutique boo xamante ni mooy c'est la seule boutique d'ailleurs en Afrique de l'Ouest boo xam ne moom la Samsung authentifié. Jaajëfal Jili. Numéro téléphone am miin ngeen ko, dinañ ko jàllale léegi, ngeen mën fa dem di def seen ay commande, lépp loo leen soxla ci ay produits Samsung mi ngi foofu, 33 822 47 00 wala www.csb.sn. Jaajëf. Am nag image bu ñu fi bàyyi woon jeudi, gis naa ni internet yu bari joxe nañ seen canal. Effectivement, El Hadj Baba Maal, kenn dootu leen ko présenté, artiste bu mag la, artiste, musicien, compositeur, koo xam duñ ko présenté, yóbbu na drapeau Sénégal fu ne partout dans le monde. Yal na Yàlla guddal fanam, mais surtout carrière bi gën a yokk moom El Hadj Baba Maal. Image bi bu ñu ko nëbbee dafa mel dafa yomboon, ndaxte gars yi lu gaaw gaaw trouvé nañ ko, internet yi dañu xarañ nag. Mi ngi noonu. Xaram ma jéem a xool kenn rek. Gis naa jox laan ko Moussa Sadio, Moussa Sadio, non, Moussou Sadio, Moussou Sadio, Moussou Sadio. Gis naa mu commentaire léegi, mën na ñëw jël si loowam bu dee mi ngi Dakar bien sûr, wala mu yónnee kenn. Moussou Sadio ñëw jël si loowam. Wax naa damay xool kenn rek may ko ci loowu Samsung yi CSB ji li joxe. Mi ngi noonu, image du jour baa ngi noonu. Wax leen ñu kan moo nekk ci ginnaaw image bi. Miin ngeen hashtag bi, sunu net la, Facebook, Twitter wala Instagram. Joxe leen seen ay commentaire. Moussou Sadio, suba nga ñu yónnee, bu fekkee yaa ngi Ndakaaru, xaw ma fooy bindee message yi, mën nga yónnee ñu ñëw jox la sa lot yu Samsung yi jili di maye. Kan moo nekk ci ginnaaw image yi? Commentaire leen ñu continuer. Mën nañu jékki-jékki rek xoolaat keneen ne ko mu ñëw jël si loowam aussi. Nii la, c'est interactif émission bi. Damay def émission fii di wax ak yéen ci suñu smartphone yi, mais en live aussi, maire yeeg paa yi, comme yi maire yi di wax naa ne ñun tamit lu tax bokkuñu ci dem bëgg a dem ci jili bi. Effectivement dinañ choisir maire yi quoi, vraiment, ndax ñoom bàyyi nañ xel émission bi bu baax. Jaajëf. Commentaire leen kan moo nekk ci ginnaaw image bi. Image cachée baa ngi noonu. Jeu bi am na benn jeu bu ñu fi bàyyi, mi ngi noonu. Test des yeux, ñu ne combien de carré? Carré bari na de, xool leen bu baax, xool leen bu baax, combien de carré mi ngi noonu. Ngeen joxe seen ay commentaires. Hashtag bi sunu net la, Facebook, Twitter wala Instagram. Wax naa ko, saa yi ñu fi bàyyee yenn jeux yi, question yi, waa régie bi fii ci kër gi la commentaire yi di commencé. Ku nekk naan non kii lii la, kii naan non lii la, trouvé woo dara. Ñoom ci boppam dañoo bëgg a dem ci jili CSB jël ci loo yi. Du lu ñuy gagné, lu ñuy mayee la. Télévision Futurs Médias moo leen koy dégteur grâce à votre émission li xew ci biir internet bi. Jaajëf. Tey nag leneen lu am solo, ndaxte ci émission bi saa su ne dañ fiy partagé yu am solo. Internet tamit noonu la, saa yi ñuy wax li gën a ñaaw wala li bon ci internet, toujours dañuy gën a fésal aussi li gën a baax wala yiy baax ci internet. Am na benn page Facebook, annoncé woon naa ko fi, bi tudd Retrouver perdu. Page Facebook bu am solo la, ndaxte ñi réer ñëpp dañ ko fay posté, te dama gis ni yàgg naa ko suivre, dama gis ni toujours day am résultat à chaque fois, 15 minutes wala 20 minutes après wala au plus tard benn fan, ñaari fan, nit ki ñu ne retrouver nañ ko. Mu nekk lu am solo. Ñun nag gëstu nañu ba fexe xam kan moo nekk ci ginnaaw page boobu ak li tax mu créé ko. Lu am solo la. Yii côté yu positif la ci internet. Muy Moustapha Sané, ñu waxtaan ak moom pourquoi mu créé page bu ni mel boo xamante ni sénégalais yaa ngi koy suivre partout dans le monde, te lu amal njariñ lool sénégalais yi la. Ñu dégtal leen ko.
Donc page Trouvé ou perdu nag, ñu ngi ko créé en janvier 2018. Donc c'était suite à la perte de ma pièce d'identité. Donc ci laa dugg ci réseaux sociaux yi, doon xool nagam amul ay page yoo xamante ni dañuy faral di yëngu ci yooyu. Bon, malheureusement j'en ai pas trouvé des pages sénégalaises. Après ci laa ne pourquoi ne pas créer cette page? Donc pour au moins boo réeralee dara rek sa xel mën see dem. Wala ñoo xamante ni tamit seen mbokk yi dañu tukki depuis des années, amuñu benn information, amuñu benn nouvelle, et bu ñu dugalee publication bi rek, da ngay gis ne instant yi ñu manifesté wu wala ñu jox ñu ay information ci ñoom, famille bi daal seen xel mën na dal. Léegi nag dama demoon gendarmerie fois fekk fa benn xale autiste boo xamante ne mënul wax, Fi mu dëkk, ma joxe information ci papaam ni ci yaayam ni benn numéro téléphone. Ci laa ko photo, dugal ko ci page bi. Après, j'ai vu que les gens étaient beaucoup plus sensibles ci nit ku réer par rapport ak benn pièce bu ñu for wala benn pièce bu ñu réeral, ce genre de choses. Donc ci la ñuy commencé insérer nit yi nga xam ne dañuy faral di réer.
Jaajëf, page bu am solo, Moustapha, di la féliciter. Et puis le fait que nga gis ni lu amal solo sénégalais yi la, nga créer page bu nu mel, ñëpp di ci gis seen bopp, ndaxte bu ñu amee ku réerlee léegi vite fait, bu njëkk ba dañ doon dem gaaw rajo, mu doon xamal kii, ñu def annonce bi, daal di koy jàllale, mu feeñ. Léegi nag fi jamono toll, xarala yi ak internet ak réseaux sociaux yi, ñoom mu créer page bu ni mel, mooy page bi mu duppee Retrouvé ou perdu. Page bu am solo la, te gis naa ne ñëpp a ngi ci jariñu, wala ñu bari ci sénégalais ñi ngi ciy jariñu bari. D'ailleurs bari nañ sénégalais yu bari lu leen suivre ci Facebook, te à chaque fois ñii am ñu réerle wala ñu, bon, pas ñu feebar, mais ñu réerle ñoo xamante ni seen ay mbokk lañu, saa yi ñu ko fa dugalee dañuy gis ni dafay am résultat bu baax. Ñun tamit ñu gis ni lu ñu am solo la, ñu partagé ko, wan ko sénégalais yi, donte ñëpp nekk ñu ci internet. Émission Li xew ci biir internet bi tamit lii la solo si. Saa su ne dañuy gën a fésal ñi nga xamante ni ñi ngi ci internet bi di def lu baax, surtout ñu leen koy conseiller, ndaxte jumtukaay yi dafa doy waar. Moo tax it ci la ñuy lancé wu gën leen jox beneen astuce boo xam dina leen soxal, mooy dafa am benn internet bu posé woon benn question ne nee na comment surveiller nos enfants grâce à Google Maps. Loolu mi ngi noonu, comment surveiller les déplacements de tes enfants. Am na solo, pourtant mën na nekk, surtout sa boo amee doom yi nga xamante ni ñi ngi commencé yor téléphone portable, ak fii jamono toll léegi dara wóoratul. Moo tax it ñu pëtëxloo ci rek daal di leen dégtal tuto bi nga xamante ne Abdoulaye lii moo ko def. Ñu gis ni tamit dina leen soxal. Google Maps boo ko jëlee di nga mën a localiser tout souvent say doom wala ñi la gën a jege, surtout ci def lu baax aussi, ndaxte bari na ci ñeneen ñoo xam ci beneen safaan lañ koy defee, mais contrôler say ay doom lu am solo la. Ñu dégtal leen élément bi vite fait, tuto la, ngeen partagé ko ndaxte dina leen soxal ci contrôle yeeg surveillance yi, am na solo.
Beneen application, c'est simple. Google Maps mun nga ko télécharger ci iPhone sax, en même temps téléphone Android yëpp am nañ ko. Donc boo ubbee Google Maps, da ngay dem ci kaw fi sa photo bi nekk, nga bës foofu, nga dem partager, partage de position. Boo bësee partage de position, automatiquement lii la lay indil. Donc nga bës en bleu partage de position. Donc vous voyez, su la neexee nga partager ko par SMS, su la neexee nga autre option bi dafa lay permettre nga partager ko via WhatsApp. Donc avant ngay def loolu nag, da ngay def partager jusqu'à la désactivation, parce que boo defee une heure rek, déplacement une heure lay def. Donc 2 heures ba 3 jours, yaay xool lu la neex rek. Su la neexee nag nga continuer ko ba jusqu'à la désactivation, supposons 3 jours. Autre option, donc wala par SMS sax, bu fekkee téléphone sa doom bi am na SMS. Donc ma dem recherche fii numéro sama beneen téléphone bi, ma envoyé foofu, comme ça ñu gis test bi. Alors oui, donc sélectionné tout, sélectionné na tur bi ci kaw, nga def partager. Donc boo defee partager, automatiquement da lay indil SMS bi, nga envoyé ko. Boo ko envoyé, da nga koy jot yow ci sa téléphone portable. Donc xaaral ma woon leen. Alors ubbi nañ message bi, donc jot nañ ko ci suñu téléphone bi. Donc fii rek ngay bës, yow parent bi, sa téléphone. Donc boo bësee, automatiquement da ngay gis position sa doom mu ngi Abdoulaye Ly bi, moom la la encadré. Bu téléphone bi déplacé woon léegi, nga xam ne déplacé woon, fu mu munti dem da nga koy gis. Donc muy li nga xamante ni c'est très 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 efficace.
Jaajëf Abdoulaye Ly ci tuto bi, am na solo. Jaajëf, moom suma chroniqueur la léegi quoi, Abdoulaye Ly, di ko jaajëfal, le Berger Tech. Jaajëf, am na solo, surtout ci Google Maps bi, contrôler leen, ndaxte lépp fi mu ne nii gars yi dañ koy def ci internet bi, di leen tracé, di xam ci looy def ak ci looy dugg. Am na solo ci boo koy def ci sa njaboot. Moo tax it internet toujours dañuy gën di conseiller rek ngeen moytu bu baax, ndaxte lépp loo ci def gars yi nga koy gis. Peut-être mën nañ la topp, nga yaakaar ne lépp lu ñu lay filmer ci téléphone portable yi léegi moo raw télé. Télé ci poche la la ko ñenn ñi duppee. Image bi moo koy firndeel. Kii gis ngeen image bi mu def, yéeg ci kaw oto armée, def lu ko neex, def lu voilà, jaay lu ko yaakaar ni xam naa kenn gisu ko. Te pourtant ci TikTok yeeg vidéo bi, ndaxte ñëpp ko partagé, gars yi jàpp nañ ko. Ñu dégtal leen vidéo bi vite fait, ngeen xool, comprendre, toujours pour gën de sensibiliser rek nan la ñuy jëfandikoo téléphone portable yeeg xarala yi, ndaxte nekk na lu doy waar.
Maa ngi wax ak yow, comprendre ko pour yow man dama ragal. Man duma étranger de, si fils de état de, da nga comprendre gul de. Bu ma la tànc booy nga xam ne lépp dëgg la. Maa la gën a pare. Yow comprendre sax.
Xool ma fii. Bandi nga?
Déedéet.
Bandi nga?
Mosuma ko ton.
Loo wax si kaw oto bi?
Barki Seydina Mohamed, dama ne ñun doomu ay doomu état leen.
Yow oto.
Ay fils de état leen, ñun ay fils de état leen, loolu rek laa wax, barki Seydina Mohamed.
Nga ni bandi nga noonu da ngay Yow Yow comprendre.
Non, waxuma loolu de. Non. Barki Seydina Mohamed, ba tey waxuma leen.
Comprendre.
Wóor na sëñ Fall.
Yaa ko dugal si TikTok bi.
Man dugaluma ko si, dañ ko si dugal, mais sama téléphone la, looloo ma métti. Barki Seydina Mohamed.
Dinañ régler loolu.
Wóor na Yàlla, ma duma fen.
Yow xamoo li nga.
Mi ngi noonu, te xam naa bi mu koy def dafa yaakaaroon du yegg fenn, waaye pourtant dañu dagg fi nga xamante ni day wax wax ju ñaaw. Ah, ñun ñoo ko dagg ndaxte télé la, waaye am na leneen lu mu waxoon loo xam ne ñun ñoo ko dagg. Gis nga ko, gars yi ñuy gën di def ndànk ci téléphone portable bi ak jëfandikoo bi am na solo. Gis naa ne ñëpp a ngi koy partagé di wax ni gars yi bu ñu la téewee di nga xam di nga wax leneen. Loolu la gars yi di wax, ñuy gën di rek sensibiliser, doy na waar. Am na beneen image boo xam ne maa ngi koy gis fële ca Côte d'Ivoire aussi, lu am solo la, mooy rue bi. Voilà, DG COUD bi, effectivement image bi def na buzz, gars yi ngi koy partagé, ñu dégtal leen ko, mooy Maguette Sène, gars yi ko toppee nii acca.
Taw gars yi, mi ngi taw, mi ngi taw, DG nekk sur le terrain ak taw bi. Ah, gars yi di koy baasal nii, étudiants yi ñooy baasal le DG du COUD. Étudiants yi ñu ngi baasal le DG du COUD bañ mu tooy. Non, ça c'est historique, ça c'est historique, vraiment, ça c'est historique. Ah, sama gars yi, ah, l'image du siècle.
Jaajëf DG COUD bi la. Gis naa ni tweetos yi gars yi ñu ngi koy def ci sauce bi fi mu ne. Vidéo bii nag gars yi ngi koy clash bu baax a baax ci compte Twitter yi nga xam ne jot naa ko visiter tuuti ci suba ak léegi, non wala démb ak tey. Moom Maguette Sène moom moo jiite COUD. Image bi wan ñu ko, ñu daal di koy tëjee, jox leen dig daje ba suba. Mooy fële ca rue Ziguinchor, fële ca Bouaké, ca Côte d'Ivoire. Am na solo, baax na ci tamit di wax ni rek gis nga day gën a rataxal diggante yi Ziguinchor. Donc rue Ziguinchor am na fële ca Bouaké. Baax na image boo xamante ni ñu gis nii dina leen soxal yéen Sénégalais, ndaxte surtout waa Ziguinchor di leen jaajëfal, bari na ci ñu ñuy suivre depuis Ziguinchor. Effectivement ñu ngi leen di gis ci live yi, commentaire. Waa Kolda aussi pareil, As Ndiaye sama benn grand bu nekk foofu di ko jaajëfal, jaajëfal aussi internet yi ñuy commentaire yëpp, message yëpp gis nañ ko, ñi naan émission bi moo leen gën a neex. Et puis message yëpp ñu ngi koy gis aussi en temps réel grâce à internet, grâce aux réseaux sociaux, Facebook, Twitter wala Instagram. Sensibilisation yi du ci ñàkk, ni ñuy jëfandikoo xarala yi dafa am solo. Jaajëfal Pierre Da Silva, réalisateur connecté, ak doomam yi. Moom dama am beneen équipe team gàllem quoi, moom Pierre. Jaajëfal Youssou moom mi monté élément yi, jaajëfal kilifa yi ñuy doon seetaan nag, mag ñeek maire yi. Yàlla na Yàlla dolli ñëpp wér, defal ñu jàmm, jox leen dig daje ba suba ci beneen numéro li xew ci biir internet bi.